Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni si moom mooy borom xew bi, macha Allah, dañ koy bàyyi mu wax ci li nga xamante ni si moom mooy xewam bi. Jami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sister.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey sa xol lan ngay yëg?
Waaw, sama xol li may yëg mooy kontaan rek, vraiment kontaan, di sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur bu baax, di dellu di waxaat jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp, suñu yaakaar tey ëllëg. Di sant nag sama papa Medoune Diouf, ndax sama borom kër la, sama tonton la, comme j'ai l'habitude de le dire, sama papa la, sama xarit la. Yàlla boole ñu nag, wax dëgg Yàlla, ba njaboot dugg ci, muy nit ku baax, ku oyof, ku mun njaboot, ku mun nit, ku ma fonk, ku ma respecté, vraiment ku ma naw daal. Medoune daf ma naw.
Yéen ñaar seen relation fan la jógee, Jami, fan la jógee?
Waaw, suñu relation, comme ni ko nit yi di waxee tantôt, ñu si bari nag dañuy wax nama Yàlla ba di bàkkaaru di kii, mais su si liggéey lañ xamante gaa dañ doon liggéey, muy sama tonton, ndax tonton Medoune laa koy wax, ba suñu borom tey jii namm sëy, ndax boo xoolee Medoune daan nañ romante ay at, mooy filmer ay at, xamantewuñu, amuñu affinité. Sama benn mag la xamoon bu ñuy wax Binta la xamante la at, ba tey li naan sëy fu ko Yàlla tudd rek lay am. Ñuy liggéey ba Yàlla tudd suñu sëy. Mu ñëwee nag ba mu xamee ni carrément bëgg na ma comme soxna, def mu def kilifa, vraiment nekk fa di labat ak di traîner de gauche à droite. Non, non, daa ñëw dem droit au but, def fulla, suñu borom boole ñu, mu bëgg ma, ma bëgg ko, mu nopp ma, ma nopp ko, di ko sëyal, di ñaan Yàlla lafal ñu cat. Ba tey suñu taawu jigéen bii nii, yeneen njaboot topp ci. Waaw, Yàlla sàmmal ñu suñuy doom, sàmmal ñu suñuy njaboot, Yàlla sàmm ko, sàmmal, sàmm ma, sàmm mbooloo mu jullit.
Tey boo ñu doon wax ci sa borom kër, kan mooy Medoune, kan mooy Medoune, lan nga ñuy wax?
Waaw, su ma doon wax kan mooy Medoune, Medoune mooy nit ku baax, nit ku sympa, nit koo xamante ne du dégg soxla jàmbur. Medoune ku mu dégg sa soxla pour moom moo ko war a faj. Nit koo xamante ne partagé la xam, day bokk, ku bëgg Sëriñ Saliou, ku bëgg doomu aadama, ku dëgg. Medoune bu leen nee tey laay dee, tey laay dee, tey lay dee, moom noonu la mel. Sàmm kàddoom, ku am parole.
Tey soo amee loo koy wax ak loo koy dolli ak loo war a yokk ci boppam, lan lay doon?
Awma lu ma koy dolli, dama koy ñaanal rek, mooy Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla fulal li nga xamante ne mooy liggéey bi mu ci liggéey, Yàlla na ko suñu borom defal tawfiq kese, ndax mooy li muy liggéey yëpp da koy yéenewaat nit ñi. Waaw, dama koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Improd bi dem ba nekk télé.
Maa moom dem nañu France, maa moom dem nañu Canada, maa moom dem nañu Ngaay, maa moom dem nañu Mexe, maa moom dem nañu Ziguinchor, maa moom dem nañu Tamba, maa moom dem nañu Iba Mar, maa moom dem nañu Demba Diop, maa moom dem nañu bu dugg ci biir rebelle yi fi ñuy wax Mam Palago. Jamono boobu rébellion tàng lool ci réew mi. Ñu ñëw ba ca foofu, suñu roue crevé. Ma ne ko: "Ah, Buur Sine Coumba Ndoffène sa maam de, te deretu Mbàkke Mbàkke ngi ci sa yaram wii, fexeel ñu mucc." De anecdote bi ma lay man boo may filmé di wax téléphone ñu dagg man.
Waaw.
Serigne Cissé, dañu ma damay wax ñu may fay, du ma sànni samay wax.
Déedéet.
Serigne Cissé, dama ne dañ ma damay wax ñu may fay, waaye bis bi kenn du ma ne loo fiy def. Man maa soppi Medoune Diouf reporter, maa ko soppi caméraman reporter. Mooy benn danoo ànd Casamance, drapeau Ablaye Balde, Abdou Diouf ak Bruce Lee. Serigne Modou Niang moo ko tëgg, tuddee ko Ablaye Balde. Ñu dem, ñu dalal ñu ci hôtel bi. Ñu dalalee ci hôtel, Medoune néegam, man sama néeg, Maaw Cissé néegam. Ñett moytu leen ñett.
Chauffeur ak femme de ménage, moytu leen. Chauffeur, looy nëbb nit, boo toogee ci sa biir oto di nga ko wax te dina ko dégg. Gardien, boo dee dox ko guddi wala def ko loolu, gardien da koy xam. Femme de ménage ki lay baleel sa néegu biir, loo fa dugal xam na ko.
Waaye Lamine, yan qualité mën na ci biir?
Maa ngi ñëw. Plus vite que la musique, on danse mal. Bi ñu defee loolu, femme bi def bi fobeere néeg daal na Lamine Samba kaay, foo dëkk? Ma ne ko Dakar. Mu ne ma Médoune mii fu mu dëkk? Ma ne ko Dakar. Maaw Cissé mii fu mu dëkk? Ma ne ko Dakar. Mu ne ma man damaa jaaxal, yéen de seen néeg yi laa fekkul yamba, sangara ak cigarette buñ koy bale. Néeg bu nekk danañ fa fekk yamba, sangara ba cigarette. Ma ne ko parce que duñ ko def.
Bu ñuy wax sànq dafa ranu baas bi. Ku xam Cissé.
Nit ki mënul def lu mu xamul.
Serigne Cissé.
Parce que duñ ko def.
Da ngay xam Médoune.
Qualité Médoune mooy nangoo liggéey.
dina ñaar kenn la. Moom mooy Serigne Babacar Sy Faye.
Mooy bëgg boppam.
Serigne Cissé, yow askan àdduna gépp dañ lay sago.
Maa ngi lay fay baax, di la ziare, di la ñaanal jàmm ju bëri bëri bëri.
Maa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa.
Dégg dañ laa gëj a gis, gëj laa yëngal, lu demee noonu lan moo tax ñu gëj laa gis, gëj laa dégg?
Waaw, xam nga fan yii maa ngi yëngal ci beneen côté. Waaw, maa ngi yëngal ci wax, maa ngi ci leneen. Donc nag des fois ñu def single génne ko, des fois ñu def album lu mel ne màggal bu ñu waaj a ñëw, waaye ñu ngi yëngal ci beneen côté di wax ne ki xewle tey day suñu lépp baax ci ñun, muy Médoune nga xamante ni xolam la ko Yàlla fay. Moo tax tey àdduna bi yëpp wuyu si nañ ko. Jikkoom ak jëfam moo waral bi mu wootee njabootu suñu baara gi, waaye tijaan yi, murid yi, ñëpp ñëw. Kon Médoune, Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom ak ajaratu jàmm.
Mais lan nga ñu mën a wax si Médoune Diouf ak soxnaam, rawatina tey muy ngénte taaw?
Xam nga mbaax société la, l'islam ko jiite, ku bon génn nga ci, waaye bon tamit société la, Iblis ko jiite, ku baax génn nga ci. Médoune day nit ku baax, day as gor, di ko bëgg Sëñ Saliou. Sëñ Saliou boole ñu man ak moom, te lépp rafet, muy koo xamante ni ab xolam benn la ci Sénégal. Ci koy wàllu la yor, li ko waral mooy jikko. Kon Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom ak bébém bi ak ki nga xamante ni mooy ajaratu jàmm yi, waaye xale bi nga xamante ni moo ñu fi dajale, Yàlla dund màgg ba barkeel ci barkeel Sëriñ Saliou.
Amiin.
Xol sedd na.
Kara, maa ngi lay nuyu.
Seydina
Lan nga ñu mën a wax ci tonton Médoune Diouf ci bisam bi?
Muhammad ku sopp yonent Yàlla Muhammad defal ni ñu màggal borom bayreelu or ba ca Madina. Seydina Muhammad moom naamu deful am njoor, rëyul sa tax waxul waxul sa taxul Mustafa moom sagul fa Yàllaaw. Seydina Muhammad min kulla sunnoodi fii
Ah non, Médoune ndaanaan la.
Tey yonen.
Médoune ci lu mu dugg rek da ngay xam ni am na lu mu indi quoi, loo xam ni ci moom la. Mooy vraiment il est, xam nga, day innové, xam nga, ba pare am na lu bëri lu def surtout ci Bantamba bi nga xam
Jërëjëf Ndongo. Jërëjëf. Yal na la Serigne Touba fay.
Moom moo démarré Bantamba presque ah.
Fallou Lam.
Donc indi ci ay affaires yu bëri yoo xam ni vraiment, xam nga. Ku koy seetaan daal di nga xam ni touche mu ngi ci moom quoi.
Dama bëgg nga ñëw barkeelu. Waaye bi
Vraiment jàmbaar la et puis mu ngi ñafe.
Bi ndongo di daaneel, damaa gis Cheikh Fall.
Vraiment référence la quoi.
Cheikh Abdoulaye Fall ci laa la daal di dugg si Serigne Fallou Fall ci la
Aussi di féliciter jabar ji.
Di xale bu yaru, di seen ku baax, di seexam, di xaritam.
Macha Allah. Merci.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Cheikh Fall ci la day jàmbaar joo xam ni Cheikh Ibrahima.